Simlaay maa ngi doore.
Naa bëgg wala ñemewuñ la.
Non, gars yi fu bu ma nooyoon jël nañ ma bu yàgg. Fii boo nooyee ñu defaraat Karim Balbasi.
Yaa ngi nii nii bu desoon ci yow rek nga jël Siteu ba pare ni ñemewuñ.
Waaw, bu desoon si ñoom.
Ci yow.
Bu desoon si man, man Siteu laa la wax, xëy na sax du ma si sori, waaye dama ne bu desoon si man, wax dëgg Yàlla kenn waxatu ko, dimanche la ñuy bëre ma ak moom.
Dégg naa nag ku bër booy bëreel da nga ko jox saafara ni ko naanal, di nga ko jox takkloo par force, waaye booy bëree Siteu moom loolu mënoo ko am.
Waaw, mun na nekk de, comme que ñoom ay champion lañ, mun na nekk. Xëy na su may bëree ñoom sax est-ce que du ma toxu gin Pikine dem.
Geneen da nga joxe saafara ne naanal force.
Waaw, xam na ñoom nee dañoo am mafia te seen mafia daa diis. Tarkindaa lan te ñun duñu tarkindaa, mooy loolu. Te tarkindaa boo dugg si ñoom day métti. Su ma amee combat damay toxu, xaw ma nag fu may jëm. Bu demoon ba taxaw ko nga ñoom ay tarkindaa la, mooy loolu.
Foo dem kay ñu fekk la fa ñoom rek.
Ma toxuwaat rek dem feneen.
Ñoom kay ñoo gën a sopp ay xorondom.
Déggoo ma ne ma toxuwaat rek dem feneen. Bu yoon jeex waax su du jeex.
Di leen xaar ci géew.
Waaw, waaye rond-point kii, rond-point Demba Diop maa ko moom. Lu nit xamante boo ma fekkee jox ma cër.
Ama Sène nekkagul si Ama Baldé nekkagul si plan wu Modou Lo parce que accès gul si Modou Lo d'abord. Donc je pense que ça c'est clair. Depuis daaw wax nañ leen ko, Ama àggagul ci Modou Lo.
Ah, waxam na, xam nga ni ku nekk moom li ngay wax la moom sa wax fii moom mooy loolu. Na baal ma, xam ne Modou Lo tey ba ñuy pare combat mooy naan rey leen leen rey bu suur baa doo leen rey. Xam ne waxu mbër moom dafa xaw a garaaw. Waaw, ndeysaan gis na sama mag ji après nu mu ko def, loolu dong la.
Yow ñuy wax Siteu nga dem ci Modou Lo, Modou Lo moom nga gën a sonal ci làmb ji.
Non, sonal lu ma ko de.
Ko sonal kay am.
Sonal lu ma ko de.
Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, Jules Baldé laaj naa ko fi mu ne ay ba ngeen di bëree mbapat te Modou Lo dalaa daan, image yi mu ngi ci internet bi. Mu ne dañ laa toogloo 2 heures 14 heures ba minuit, 14 heures ba 1 heure du matin.
Modou Lo jël bu gaaw la ma daan, bu garaaw garaaw, mun naa la top 5 la bu ma daan. Waaye mooy loolu, man nekk moo fi di wér xam nga tey nekku mbër naan ay nii fii ñu ko seetaan ñëpp xam nañ ko nga nee na une seconde la ma daan, mun naa ko ne tiers la sax, matu une seconde, daa juum, tiers la moo gën a gaaw sax loolu mu wax. Waaye l'essentiel daal màgg naa te l'essentiel moom ba may bëre moom ñoom ñëpp comprendre ma dara, dama nekkoon di teel a teel rek, comprendre naa nag bu baax a baax luy làmb.
Waaw, maa moom bëri nañ tamit boobu, xam nga benn association bu mag bu nekk unité 8 ñoo ko tëggoon quoi, terrain église bi. Xam nga bëri nañ ba terrain église ma daan ko.
Waaw, moom règlement de compte la ma Modou Lo. Modou Lo buy doxee beeke sax daa jël, bu demee bay doxee beeke dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Kon yow instant bi bu ñu la laajoon combat bi nga gën a bëgg, bu ñu la wax Ama benn combat moo la dese, ban ngay wax?
Modou Lo.
Ama Baldé nag.
Ama Baldé dañuy waxante dëgg. Ama dafa war a bëre Gris Bordeaux. Ama dafa war a bëre Bombardier. Ama ñi Modou Lo bëre dafa war a bëre ak ñoom. Ama Modou Lo loolu dañ ko écho xaalis la.
Tapha Tine Modou Lo.
Su ñuy bëre war nañu mun a fayeeku. Chaque fois dama koy ma ne Ama ak Modou Lo bu ñuy bëre war na fekk Ama daan ñaari combat, bu ñuy bëre ñu mën a fayeeku sax 200 millions wala 300, yóbbu cachet bi fu ko nit musul yóbbu.
Mu ngi forcé nag parce que bëgg na bëri ak Modou Lo coûte que coûte. Pour le moment nii mënagul a bëri ak Modou Lo.
Noonu daal la demee.
Non, dama ne la foo dégg nañ ko sot ñeme amu fa. Ma ne leen man seul mun naa leen baatare ñoom ñëpp.
Ama ak Modou Lo mu Ama dañ ko war a travailler waat mu jël ñaari combat VIP daan leen, parce que Modou Lo saa yu ko waxee danaan la non Ama dina ñëw parce que dafa yéene xaalis Ama.
Modou Lo jëlul combat wu Ama Baldé pour le moment, pour que ñu clore ce débat. Ku nekk nag am nga droit ne damaa soxla Modou Lo, parce que ñun on sait que tey en tant que roi des arènes ku nekk ambition tey mooy bëre ak Modou Lo, ça c'est clair, te loolu mënuñu ko bañ, mais Ama na xaar.
Te jour boobu dama indi woon ngemb, boo xoolee image xoolaatal maalaw, sër bu rouge la takk, sër bu rouge la takk, loolu wax la. Waaw, ku ma doon xaar moo ñëwul. Kooku bu ñëw dama koy sànni ngemb bu ñuul bi na ko takkal.
Xanaa kooku amula tur.
Am na tur boo.
Doo ko tudd.
Boo ko tuddee rek ma tudd ko.
Ah non, yow miy bëre, xam nga yow yaa ma gën a xam ki ngay bëre. Xam nga man bëriwuma, man wax laa mën a def, mais yow xam nga ki ngay wax ne ma diw la. Ama fit lañ la xamee de.
Yow comprendre na lépp.
Balla Gaye Gris Bordeaux dañoo bëre ba Balla Gaye daanul Gris Bordeaux.
Dañoo xeex bañ jox Gris par point la ko daanee. Bal non, attends, dama lay wax, dama ne àll Balla Gaye, non, damay wax pour làmb, waxatuma pour en tant que président Rock.
Mais est-ce que waxoo pour daw Balla? Damay ñëwaat ci Balla. Xaarim, danga may jaay xelu mag instant bi, danga may magu magu.
Balla ak Modou, dama ne la bu fekkee Balla déwén moom lay xaar pour bëre ak Modou, Balla boo ma dinaa ne blanche.
Ñoragul daal, da ngaa jàpp ni ñoragul.
Exactement.
Parce que moom la mujjee bëre.
Non, munul bëre ak moom ren. Modou bëre ñaari comme, mais Modou am na yenn adversaire yu nekk ci làmb ji.
Mas na fi am de.
Non, am na fi, mais mën nañu bëree Balla Gaye ak Modou Lo. Modou mën dañuy bëre ji parce que Balla Gaye ak Modou Lo bu ñuy bëree rek, loolu événement la, événement gënu ko rëy.
Moom xam na ko sax, moom bu tëddee sax da koy nelawaale, xam na bu baax a baax, laaju ma ko nag, waaye xam day metti ma ak moom de.
Modou nag baaxul ci kum tollool mbagg de.
Man moom tolloowuñ mbagg.
Ay yéen a tolloo taxawaay kay.
Non.
Yaa ko sut.
Mun na ma sut sax, waaye tolloowuñ.
Baaxul nag ci kum sut, waxuma laa kum tollool, waxuma laa kum sut.
Man daal lu ma la wax xanaa déggoo ko.
Wax ko.
Mooy bu demee bay doxee beeke, bu ma ko fekkee unité 10 sax dinaa jël beeke mu nangu mu daanu, ma jëlaat beeke bi dugg sama oto dem.
Bu ngeen bàyyi ba mu gën a agsi mbaa du gën a métti.
Dama ne Modou Lo day yokk. Modou Lo comme ni mu bëre tolloon ak Balla Gaye, noonu la toll combat bi. Ah non, dama lay wax, dama ne xoolal rek Modou Lo, état physique bi muy indi, calme bi muy indi, signature bi, dama ne la open press, ma ne la Modou Lo dafa calme, ma ne la préparation lamb bi dañ ko préparer calmement.
Na continuer liggéeyam ba accès si Modou Lo. Bu boobaa Modou Lo dina ko jël. Bañuñu ko bëre, bëruñu bëre ak moom nag, parce que ñu ala kuli al Modou Lo moom dina bëre ak Ama moom tant que ñu ngi si arène, ndax ay morom lañu, ay nawle lañu. Te Ama aussi kenn mënu ko bañ si làmb, mais nag làmb dafa am hiérarchie boo xam ne bii dañ koy respecté. Buñ ci tolloo dina ko may chance pour mu bëre ak moom, mais pas pour le moment.
Mooy bu demee bay doxee beeke, bu ma ko fekkee unité 10 sax dinaa jël beeke mu nangu mu daanu, ma jëlaat beeke bi dugg sama oto dem.
Non, munul bëre ak moom ren. Modou bëre ñaari comme, mais Modou am na yenn adversaire yu nekk ci làmb ji.
Ak lu mën a xew da ngeen bëri.
Ak lu mun a xew naa ko.
Loolu moom sëriñ la ko wax, du say wax de.
Sëriñ sama su sëriñ, dama xam ne mooy bëre Modou Lo xale la sa moom laa njëkk a bëre mbër, xaw ma entraînement te luñ daj, lu mu daj man xam naa ko, moom lu mu daj xam na ko, bu tëddee xam na bu baax a baax lu mu daj si combat boobu.
Pourtant image yi dafa mel ni yaa ko ëppoon rek ci combat boobu.
Déggoo ma ne boobu laay doog maalo bu la wanee photo bi da ngay ree. Maalo moom njëkk a defar sa 37 maalo ba may takkal ngeen doon ree. Yaa ngi dégg? Te man xam naa lu ma fa daj, te boobu commencé wu ma entraînement, dajuma lu metti, football laa gëmoon, te léegi maa ngi entraînement, mbër laa. Loolu rek moom bu ko xamee dina xam ne ba may bëree booy bi du mbër, jour la, te léegi booy bi mbër la. Moo tax ñuy laam-laame nii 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 nii, waaye léppay ñëw.
Simlaay,